Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, seen xarit la Ndiaga Star. Mbokk yi, nañ wax alhamdulilah, alhamdulilah. Làmb amatina mbégte, bàyyi nañ Lac de Guiers numéro 2, bàyyi nañ Lac de Guiers numéro 2 tey ay 5 heures moins lañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Lac de Guiers numéro 2, vraiment lii mérito nga ko. Ñu ngi ñaanal na képp ku nekk ci kaso bi te nga nekk nit ku baax te defoo lu bon ba dugg fa, ñu ngi ñaan Yàlla génn la fa. Waaye gars yi, Lac de Guiers numéro 2 bi mu génnee wax na, coow li nag bari na. Est-ce que waa Géejawaay taxawu nañ ko? Est-ce que waa Géejawaay jàppale nañ ko? Buñ ko waxee nag, seen xel mooy làmb, ñenn ñi jëm koo daj. Ndax Lac de Guiers numéro 2 soxla woon na jàppale trop, nekkoon na ci guddi gu bës setegut. Donte nee na fii kat dama ko daan romb rek, tey su ma demee ba dugg fi, def fi ay weer, jàngee naa ci lu baree bari, Yàlla moo dogaloon sama jëmm ji dina fa dugg. Loola Lac de Guiers 2 wax. Waaye li taxoon mu dugg fa, yaakaar naa ne ku nekk xam na ko. Problème bi amoon wàllum xaalis ci ñam ko doon jëflanteel moo ko yóbbee lii. Waaye Lac de Guiers numéro 2 fi ñuy wax ak yéen tey ci guddi, incha allah, ci kër soxnaam lay fanaani wala këram lay fanaani ci wetu soxnaam. Mu nekk loo xamante ni yéene nañ ko ko trop. Waaye ñu bëri nañ Lac de Guiers 2 suñ ko taxaw woon dëgg-dëgg mun na bañ a yegg si fii. Am ñu ne waa Géejawaay, promoteur yeeg mbër yeeg ñëpp dañ koo changé, dañ koo seetaan. Loolu ñu bëri nag wax nañ ko. Loolu nag am na wala amul, xëy na Lac de Guiers numéro 2 moom dina ci gën a mën a àddu. Est-ce que Lac de Guiers numéro 2 waroon na fexe ba heure bii di ko dal ba nit ñi di ko taxawu? Loolu tamit point interrogation la, ndax Lac de Guiers kenn mësu ko xam ci ay wax, ay détails. Mbër la, champion la, bokk na ci ñi gën a jox cër ci làmb ji. Waaye nag làmb day toll foo xam ne du ñàkk des fois nga boole ci say business, mais da doon business boo xamante ni du la lor, jub leer ba yoon du la ci mën a fekk. Ndax dëkk bi ñu nekk dëkk droit la, dëkk jubal la, dëkk leeral, dëkk la boo xamante ni dañoo yebale ñëpp ak gouvernement bu bees bi nga xamante ni moom moo fi nekk. Waaye bii Lac de Guiers 2 génnee, gis nañ waa ikiri Waalo gi nga xamante ni foofu la nekk, ñenn ci ay jegeñaaleem ñëw nañ am mbégte di vidéo photo ak moom kottu ko. Loolu yaakaar naa ni day wane ni ñoom mosuñu fàtte Lac de Guiers numéro 2. Waaye nag ñu bari nañ taxawaayu waa Géejawaay dafa des. Suñ ko waxee nag, xëy na yenn ponkal yi nga xamante ne ñi ngi fa di bëre wala di tëgg làmb wala di yëngu ci activité yoo xamante ne ñu bëri xam nañ leen ak Géejawaay. Ndax ñu bëri nañ Lac de Guiers numéro 2 dafa manqué jàppale biir Géejawaay, bëri wuti loxo biir Géejawaay. Moo tax bi ko lii dalee sax mu def fa ay weer ab diir ba keroog muy génn. Ndax am na benn champion mu nekk Géejawaay, ñu bëri nañ bu doon moom moo ko dal, kenn ñaanalu ko ko, su fa demee midi une heure mu génn ndax jàppaleem ak taxawaayam. Waaye loolu Lac de Guiers numéro 2 nee nañ amu ko. Lac de Guiers numéro 2 nag lii war na laa yee, lii war na tax nga gën a waa bàyyiwaat xel sa bopp bu baax, ñi lii war na tax nga gën a bàyyiwaat xel ñi ngay jëflanteel. Ndax waa làmb kat génnoon nañ defoon point de presse, man mi maay fa woon wax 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 wax, waaye tamit wax lañ mën ak démarche. Ñenn ñi boole dërëm yeeg ñaar dërëm yeeg ñetti dërëm yi def seen participation pour nga mën a génn fi nga xamante ni foofu nga nekkoon. Te Yàlla def na ni génn nga fa, kon dañ ci am mbégte bu baax a baax, ndax it yéene wuñu la ko woon Lac de Guiers numéro 2. Waaye it war nga cee def taxaw seetlu, war nga cee def taxaw seetlu gars yi, comme Lac de Guiers numéro 2 génn na, combat mag kan lañ war a taxawal. Lac de Guiers 2 ci course bi la bokk, Lac de Guiers 2 champion la, na ko làmb bàyyi xel. Lac de Guiers, yow it li la làmb di bàyyi xel nga def ko, nay neex, nay mobiliser, nay am bëri, nay am daan. Loolu tamit dafa nekk lu ama am solo. Yow miy déglu, yow miy seetaan Jàmmaarloo TV, Lac de Guiers 2 kan lañ koy jox? Lac de Guiers 2 gars yi war nañ ci taxaw moom combat comme génn nag jàmm. Franc amagul combat, mook Lac de Guiers 2 combat la. Revanche Tapha Tine, Lac de Guiers numéro 2 combat la, ndax bu ñu fàtte Lac de Guiers daanoon na Tapha Tine ci fi nga xamante ni moom mooy ci kalaaf bi. Waaye est-ce que it mook Zarko tamit du làmb? Waaw, yooyu tamit ay combat la yoo xamante ni nañ ci bàyyi xel. Wala Lac de Guiers 2 Gris Bordeaux, yooyu tamit ay làmb la. Lac de Guiers 2 bëri nay adversaire. Promoteurs yi ñu nekk biir Géejawaay.
Kon Lac de Guiers 2 mi ngi noonu, nañ yónni yàgg yàgg bawul dara te taxaw seetaan xool fu wànnante di mujjee ak ay bëtam. Waaye nouvelle bi kon mbokk yi mi ngi noonu, Lac de Guiers numéro 2 génn na fi mu nekkoon, ndax dafa nekkoon ci loxob yoon, dellu na fi nga xamante ni moom mooy si njabootam, dellu na fi nga xamante ni moom mooy ci këram, dellu na fi nga xamante ni moom mooy ca Géejawaay, fa la dëkk, delluwaa na fa ca Géejawaay marché jeudi, diggante golf ak Fith Mit, cité enseignant, foofu la Lac de Guiers numéro 2 dëkk. Kon tey foofu lay fanaani ci kàttanu Yàlla. Ay mbokkam, ay xaritam yépp am nañ mbégte ngir partager ak moom guddi bu tey gi nga xamante ni moom la ñuy passé ak Lac de Guiers numéro 2, ndax tabaski bi ñu génn mi ngi ko fekk foofu ak yeneen ak yeneen ak yeneen làmb yi sàjj yi bari mi ngi fekkoon foofu Lac de Guiers numéro 2. Kon Lac de Guiers numéro 2 avant màggal génn na fi nga xamante ni moom mooy ci kaso bi ci loxoy yoon. Kon Lac de Guiers numéro 2 ñu ngi lay ñaal lii am ndog ndog la, mais bañ la dalaat nga bàyyi ci xel, donte jaam bi ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ku doon may sa bopp doo ñàkk, ku doon xañ, ku doon may sa bopp doo dugg fi nga xamante ni tey foofu nga nekkoon. Ku doon may sa bopp tamit doo ñàkk, doo jeex la dara. Loolu xëy na ndogalu Yàlla la, mais il faut vigilant. Lac de Guiers, soo bëriwul ay bàjjan da nga war a xool sa taxawaay, xool ni ngay toogee bu baax a baax a baax, ndax am na ñoo xam dañ lay jàppale ba pare yàpp la, te ku ne xam na ni sa link ci côté jàppale ci làmb dafa des. Li la koy may nag taxaw ci mooy doon Baay Faal, jaxasoog waa dëkk bi, ku xewle nga demal ko. Loolu tamit dafa nekk lu am solo, ndax yaa ngi bëgg a yàgg ci làmb ji, mais tey Lac de Guiers il faut nga xoolaat taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax tey boo xoolee Siteu mi nga bëreel daan ko par décision arbitre, yaa ko daana. Waaw, mais dafa daanu mel ni moo daan, moom lañ jox roi des arènes mu bëri ak moom. Ñuy xool ci ginnaaw kan lañ la war a mën a booleel. Loolu lépp li ko waral mooy ñàkk def yenn yi ci biir géew ak communication bi tamit. Loolu dafa nekk loo xamante lu am solo la. En tout cas ñu ngi lay jaajëfal di rafetlu partager ak yow guddi tey gii. Vraiment bi ñu ko yëgee dañoo am mbégte trop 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 trop, ndax yow suñu frère nga. Souvent sax ñu déggante man ak yow, ma jox la sumay waajur ngir ñoom dañoo am cofeel ci yow. Bokk nga ci mbër yi gën a discipline ci làmb, loolu moom ñëpp dañ la koy nangul. Gën a la jàpp, gën a góorgóorlu te xam ni Yàlla ku mbëgg moom lay teg nattu. Lac de Guiers numéro 2 nga bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax. Te it yaakaar naa wax nga ko ci say biir wax, fi nga duggoon am na lum la jàngal, yaa ngi fa am ñoo fa fekk, am ñoo fa bàyyi. Kon tamit santal Yàlla bu baax, sant say ñaari waajur bu baax, te xam ni lii moo nekkoon lu gën ci yow, am na lum la doon fànkal. Te nga xool bu baax a baax fi ngay duggaat, fi ngay teg sa tànk ak business bi ni ngay duggaatee ak ni ngay jëflanteeg nit ñi. Mi ngi noonu mbokk yi, Jàmmarloo TV, jërë ngeen.